Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd saa su nekk RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Tey jii seen émission daan corona du ànd ak nga xamante ni mooy directeur, docteur, ngeen baal ma, docteur Moustapha Faye. Docteur Faye mooy médecin chef district bu Thiès. Docteur, ñu ngi lay ziar bu baax, Faye.
Maa ngi leen di ziar, Guèye.
Jërëjëf, di la gërëm ci li nga xamante ni jox nga nu ko ci temps bi ngir waxtaane rek jàngoro ji nga xamante ni bawul fenn daanaka ci Sénégal. Lan mooy d'abord tolluwaayu Thiès jamono yi, situation bi?
Waaw, Thiès day, wax fa dëgg Yàlla, yëf yaa ngi fi. Mën nañ ne wax ne doomu jàngoro baa ngi circuler bu baax a baax. Li ñuy wax ci nasaraan une transmission communautaire. Donc bi ñu xaymaa démb, ñu ngi toll ci 500 cas ak lu teg 25. Et plus exactement.
Allo, docteur.
Oui, 500 cas ak juróom-ñett exactement. Ak 30 à ce jour, 530 cas.
530.
Donc 341 guéris. Donc gis nañ ne lu toll ci 34 faatu nañ ci, ñoo xamante ni ci zone de responsabilité district sanitaire Thiès la ñu nekk. Ñi ngi faatoo ñi soit ci centre de traitement bu Thiès bi, wala feneen fu ñu leen évacué woon ci Dakar, wala boog ñuy faatoo ci centre d'isolement yi ci hôpitaux yi, wala ci centre de santé yi.
Actuellement ñaata malade ngeen yor, ñaata malade ci loxo kër docteur yi ci Thiès?
Fi toll nii ñu ngi ci 508, 341 guéris, 28 décès suspects, 130 patients.
130 patients.
Ils sont suivis à domicile actuellement, mais 17 ñu ngi ci kër docteur yi, maanaam centre de traitement yi.
Ah, Thiès aussi dafa am suivre à domicile kon.
Exactement, depuis 2 weer a ngi nii, wala bu lépp ko. Donc ministère de la Santé et de l'Action sociale tëraloon na li ñuy wax protocole suivi à domicile. Am na cas yoo xamante ni dañ leen di suivre à domicile. Donc dafa am ay critères d'éligibilité pour ñu mën la suivre à domicile. Su fekkente ni amuloo comorbidité, amuloo lu ëpp 60 at, wala diabète wala tension, ñu ragal ne loolu mun na indi complication, mun nañ la suivre ci kër yi. Donc lu ci ëpp actuellement ci ndaw ñi ak ci ñi nga xamante ni amuñ diabète wala tension, ci kër yi lañ leen di suivre.
Te ça se passe bien, ñooñu ñu ngi wér, amul benn jéye?
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di suivre, ñu ngi leen di suivre à distance. Ñu soxla ñu dem seen kër yi, ñu ngi dem seen kër nemmeeku leen. Su ko defee suñu tanee am diir ci traitement bi, ñu defal leen contrôle guérison yi, maanaam defal la leen analyse, xool ndax doomu jàngoro bi des na ci yaram bi wala génn na ci. Su fekkee defal nañ leen analyse, gis ne doomu jàngoro bi génn na seen yaram deux fois de suite, ñu déclarer leen ne wér nañ.
Très bien. Docteur Faye, amul stratégie spécifique boo xamante ni dañ koo beral Thiès, benn anamu xeexin bu nu beral Thiès, wala rek da nga naan comme ni ko kilifa yi fii Ndakaaru yi waxee ci kër docteur, dañuy adapté wu selon les situations?
Waaw, xam nga épidémie moom, xeex yi mu ngi dépendre ci fu mu toll. Les stratégies, comme ni ñu koy wax ci tubaab, dépendre de l'ampleur de l'épidémie. Xam nga, bu njëkk li ñu bëggoon mooy fexe ba coûte que coûte, li ñuy wax endiguer le fléau, maanaam fexe ba tànc ko.
Tànc ko fenn mu bañ a law.
Mu yem fa, mais gis nañ ne loolu réussiruñ ko. Dëgg Yàlla. Donc doomu jàngoro bi mu ngi ci kër yi, mu ngi ci communauté bi. Donc daanaka contrôle la ñuy def fi mu toll nii. Ba tax na ba léegi ñu ngi quand même suivre contact yi. Képp ku nga xamante ni gis nañu ne am nga doomu jàngoro bi, nekk dañuy fexe tracer say contact. Maanaam ñi nga doon saafonteel ci biir kër gi wala ci barabu liggéeyukaay bi. Ñooñu dañ leen fexe identifier. Ñi ci nekk ay sujet à risque, maanaam vulnérable, ñu testé leen. Wala ñi nga xamante ni commencé nañu tàmbali am ay mandarga.
Dëgg la.
Mais nag du tere ñu sensibiliser ñëpp ñi nga xamante ni nekkoon nañu contact ak moom, expliquer leen ne mun na leen wàll jàngoro ji. Waaye da ngeen isolé wu. Gën a renforcer mesures barrières yi pour wàññi wàllante bi. Parce que loolu moo tax jàngoro bi di wàllante. Néanmoins am na ñu nga xamante ni di ñu respecter recommandation yi ñu leen di jox. Di ñu woo, ñu leen di nemmeeku. Bu ñu amee mandarga yu leen jaaxal, ñu woo ñu, ñu Proposer leen test bi. Am na ci ñoo xamante dañ leen di testé ñu ñëw positif. Am na ñoo xamante ne aussi dañ leen di testé ñu négatif. Donc loolu daal mooy xeex. Mais li ci gën a am solo mooy engagement communautaire.
Engagement nit ñi, ni taxawaayu askan wi ñoom. D'ailleurs fa laa bëggoon a ñëw ak yow. Il faut que waa Thiès xam ni problème bi du xëy na à votre niveau yéen, c'est une façon de parler, ndax wax dëgg Yàlla personnel médical Sénégal yëpp au-delà de Thiès wane nañ njàmbaar te boobaak léegi. Mais cas communautaire yi nag mooy problème bi nga xamante ni ñàkk a toog gi, ñàkk a wàccoog geste barrière yi ak dajaloo gi moo koy indi ca cas communautaire nag. Kër docteur mën a gu ca lu bari.
Waaw, effectivement, wax dëgg Yàlla, il faut que askan wi, li ñuy wax engagement communautaire moo am. Il faut que askan wi gàddu xeex. Respecter li nga xamante ni moo fi amagum pour moytu jàngoro ji. Amaguñu vaccin bu efficace, amaguñu garab bu nga xamante ni da nga koy naan mu rey doomu jàngoro bi sa yaram nga wér. Non, non, amagul. Donc li fi sës rek mooy respecter geste barrière yi. Geste barrière yi mooy takk masque bi, wàññi dajaloo bi, respecter distance physique. Gis nañ ne nit ñaa ngi góorgóorlu, waaye ñu bari dañu bàyyi seen loxo. Dëgg Yàlla, fan yële ci ginnaaw bi nga xamante ni gouvernement bi, état bi def na encore alerte, waxtaan ak askan wi, ñaaxaat leen. Gisoon nañ ay jéego yu bari ñu doon def wàllu geste barrière yooyu, mais gis nañ ne nit ñi ñu ngi delluwaat encore ci habitude ancienne yooyu. Te loolu, wax fa dëgg Yàlla, jaaxal nañu ba te loolu mooy suqal jàngoro ji. Fi ñu toll nii, la transmission communautaire est soutenue, comme ni ñuy wax. Mu ngi ci biir askan wi di daw.
Jéego yu am solo lay def.
Te li ñuy wax ci nasaraan la face visible de l'iceberg, maanaam li ñuy gis, cas yi ñu recensé, 530 yi. Wóor na ma ne représenté wul sax moitié bi.
Liñ gisul moo ëpp.
Li ñu gisul moo ëpp. Am na ñu nekk ci kër yi, dañuy am mandarga yi. Mu wóor leen ne bu ñu demee dañ leen testé ñu positif, dañuy toog di jël seeni garab automédication.
Di jéem a faj seen bopp wàllaale faf ñeen dëkkal.
Ba wér. Effectivement, ñu si bari dañuy wér. 90 % des cas wala 95 % des cas soxlawul hospitalisation. Mais li ci doy waar mooy su fekkente ni yow waxuñu la ne da nga amee doomu jàngoro.
Ñi ngay wàll.
Matuwaay yi ci war pour aar ñi nga nekkal, bañ leen wàll, doo ko jël.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax wàllante bi yaatu yaatu. Fi ñu toll nii ñun daanaka cas suspect yi, képp ku ñëw am yenn mandarga yi, daanaka bu ñu la testé dafay positif. Te loolu mooy wone ne am nañu des ci kër yi, ñëwuñu, ñu ngi joxaale doomu jàngoro bi di ko gën a wàllante. Donc loolu moo ñu.
Kon daal ci gàttal, il faut que leader communautaire yi jàppale leen ca Thiès quoi. Xeex bi du doon yéen kese, ni ci mairie bi taxawee ak ñeneen ñëpp war nañu wàcc sur le terrain.
Soxla nañ ko bu baax a baax a baax.
Ah, très bien.
Yàlla, fan yële ci ginnaaw, préfet woote woon na ak ñu ànd ak délégué de quartier yi ak imam yi ak jeunes yi, waa Croix-Rouge, ñëpp ñu ñaax leen ñu gën a farluwaat. Donc am na activité yu bari yu ñuy def ci askan wi, di sensibiliser jeunes yi, surtout avec activité nawetaan yi nga xam ne comme football amul ren. Ñu ngi utiliser réseau boobu, canal boobu pour gën a ñaax ndaw ñi. Surtout gis nañ ne ndaw ñi ñoo dul gën a respecter gestes barrières yooyu, parce que xanaa dañoo jàpp ne jàngoro bi du leen sonal. Mais wax Yàlla, ñu ngi tàmbali bu baax a baax gën a liggéey ak ñoom, ñu gën a sensibiliser.
Mu ngi jàpp ndaw ñi. Est-ce que foofu Thiès vous avez des cas de jeunes hospitalisés?
Oui, effectivement, mais ndaw ñi quand même, wax dëgg Yàlla, ñi ci hospitalisé bariwul. Ñi ci amul comorbidité. Ñi ci hospitalisé daal mooy ñi nga xamante ni dañoo am comorbidité. Am na ndaw ñu am insuffisance rénale chronique, affaire bi jàpp leen, wala ñu am diabète. Ñooñu daal ñoo ciy sonn ba ñu leen hospitalisé. Mais ñi ci bari, wax dëgg Yàlla, ci kër yi lañ leen di suivre te dañ ciy génn bu baax a baax.
Justement, comme ñoom ñoo dese kattan gi kay, ñoom ñooy les moins vulnérables, moo tax ñu ne xale yooyu ñoom ñooy yaakaaru réew mi, ñoom ñoo war a taxaw nag gën a jiitu ci xeex bi.
Waaw, effectivement. Wax dëgg Yàlla, du caagee na ko feebar bi du la lor. Du tax na nga bàyyi sa bopp mu jàpp la, nga dem wàll ko say waajur, ñooñu mun ca lor.
Et puis le défi sax mooy ñoom ñu doon ñi sàmm ñeneen ñi. Loolu xanaa ku ne ngóor la war a doon ci yow.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu dafa war a nekk sacerdoce ndaw ñi.
Oui.
Parce que ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoo war a aar mag ñi. Ñoom ñooy ndaw ñi, ñoo am kàttan, ñoo am doole, ñoo war a aar mag ñi.
Dëgg la.
Xam nañ ne mag ñi, wax dëgg Yàlla, yi feebar bi yab na leen.
Très bien.
Seetlu nañ ne fii ñi fi faatu, boo jëlee ñi ëppal 60 %, 60 ans yi, daanaka ça fait 98 % ci ñi faatu. Donc ñi amagul 60 ans, autour de 1 % ñoo ci faatu, te ñooñu dafa am nañ amoon diabète wala insuffisance rénale chronique.
Maintenant
Donc gis nañ ne aussi góor ñi la gën a yàpp ni jigéen ñi. Jigéen ñi, góor ñi ñoo ci ëpp.
Problème fondamental yi nag doon naa dégg ñu koy jàmbat ak liggéey yi nga xam ne suñu correspondant foofu Cheikh Anta Diop mu ngi koy def saa su ne, ñu koy jaar Cheikh di ko gërëm. Mooy marché bi problème la fa. Est-ce que du ku mënta fajandoo lépp it nga xool les problèmes principaux nga def ci focus? C'est-à-dire que loolu maa ngi ciy ñaax monsieur le gouverneur ak kilifa diwaan nga yëpp, di leen fàttali rek, ndax xam naa ne xam nañ seen wareef, mais war nañ mun a gën a daal di jëmale xeex bi ci marché yi, fexe ba nit ñi nag, ah saa nag ku bëggul sol masque bi ci say coobare bopp nag ñu solloo ko mbala doo nduggi.
Waaw, fan yële de gisoon nañ ne police wàccoon na ci terrain bi di def ay daan. Nit ñi tàmbali takk masque yi, waaye xam nga aussi peut-être que moyens yi humains yi, moyens humains yi du doyul. Te tax na mënoo nekk def benn policier ci ginnaaw nit ku nekk. Donc li gën a am solo mooy ñu ñaax nit ñi pour convaincre leen. Ñu nangu takk masque yi, waaye bu fekkee da nga utiliser répression, dina xaw a efficace, waaye dafay des parce que mënoo.
Lépp la quoi, léppay ànd sensibiliser naam, waaye mënoo sensibiliser.
Effectivement.
Par exemple.
Loolu proposé woon nañ ko te tàmbali woon nañ ko, waaye effectivement répression bi am na solo, mais boole ko sensibilisation.
Dëgg la.
Surtout li nga waxoon, leader yi aussi.
Leader yi.
Sañoon wax dëgg Yàlla ñu def ay déclaration publique, génn ci télé bi, wax ak nit ñi.
Waxtaan ak leaderu Jakarta itam, booy dawal Jakarta, seeni njiit, ñu waxtaan boole leen ci xeex bi. Xam nga ku ci ne indi sa contribution, parce que ñoom it à ce niveau problème la.
Waa daje boobu ñu defoon ci fan yële, wax dëgg Yàlla préfet invité woon na ñoo ñëpp, waa gare routière, ñi nekk ci marché yi, représentant délégué marché yi, délégué yi nekk gare routière, conducteur moto Jakarta yi. Ñooñu ñëpp woo nañu leen, ku nekk jël engagement. Mais daal day mel ni daal yëf yi ci Boo delloo gare routière, da ngay gis ne les mauvaises habitudes ont repris de plus belle manière.
Day na waar daal, yombul. C'est compliqué.
Daanaka kenn du takk masque. Manifeste yooyu ñu doon wax, yenn saa yi ñuy def ko, yenn saa yi duñ ko def.
Dëgg la.
Donc daal wax dëgg Yàlla.
Yombul, yombul, docteur.
Soxla nañu encore engagement communautaire, soxla nañu encore communauté bi jël xeex bi, def ko xeexam.
Dëgg la, jërëjëf.
Tant que yegguñu foofu rek, ah, bu Yàlla deful sutura, doomu jàngoro bi li ñuy wax def mutation bi, wàllante bi wàññeeku.
Mu wàññeekul boppam.
Bi wàññeeku. Soo moytuwul jàngoro bi dina fi yàgg lool. Te lu mu di gën a bari ñuy gën a am jafe-jafe. Actuellement suñu problème bi gën a am, bi gën a doy waar, mooy da ngay gis ñi nga xamante ni mag ñu ñëw am jafe-jafe noyyi. Mu biir nit ñi ne mu leer ñu ne ñii Covid la ñu am, waaye bala ñu leen mën a jël ci hôpitaux yi, yi nga xamante ni ñooy faj ko, il faut ñu defal leen test bi. Donc hôpitaux yi dañu fees. Te duñu mën a jël cas yooyu. Da ngay gis malade boo xam ne day dem d'une structure à une autre, di wër place, parce que lits pré Covid yi ak salle d'isolement yi dañu fees. Boo ñëwee dixième fees na, nga dem hôpital régional mu fees, nga dem Saint-Jean-de-Dieu également mu fees. Bu ko defee, ñooñu mën nañ ci loru sax bala ñu leen defal test bu résultat yi génn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Donc li ñu ñaax askan wi aussi mooy ñuy teel a jóg, bañ a xaar ba jafe-jafe nooyi yooyu tàmbali.
Oui.
Bu commencé rek, taw ca gannaawam dafay jafe.
Dëgg la, day metti.
Moom seetlu nañ ne difficulté bu mag la.
Merci docteur Moustapha Faye, ñu RFM a ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf docteur Moustapha Faye, mooy médecin chef district bu Thiès, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci yooyu leeral yëpp. Encore une fois di def appel waa Thiès, ndax ni mu ko waxee, PSA gi ci hôpital yenn yi foofu, kon ñu gën a góorgóorlu rek balaa yëf yi ëpp loxo. Ba tey ci daan coronavirus ak rajo Futurs Médias, ñu daal di wéy ak yéen. Ab Ablaye, sëñ Gora mu ngi ci ligne bi, sëñ Gora Seye, maa ngi lay ziar Seye.
Maaleykum.
Waaleykum salaam Seye, ñu ngi lay ziar.
Waaw Hadj Assane, ñu ngi lay ziare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Seye.
Jërëjëf, ñoo ngi am mbégte bu baax ci dalal bi ñu dalal itam.
Jërëjëf, ñu la ciy sant yow tamit. Ci wàllu fi ñu bëgg a waxtaanee rek mooy comme ñu ngi wër saafara boobaak léegi, yéen ngeen di yëngu ci wàllu pajam cosaan gi. Ci njëlbeen ñu ngi wax wàllu artémisia, garab bu ñu jéggaani Madagascar. Fii ci Sénégal, yéen ci seen i gëstu, ndax am gis ngeen buntu d'abord, wala yéen a ngi ci gëstu yéen it ni ñu koy làmbatoo ci wet geneen gi ci pajum tubaab yi?
Waaw El Hadj Assane, defe naa ci wàllu gëstu fii ci Sénégal, ku mel ni man def nañ ci lu rëy, bind nañ ci. D'ailleurs maa ngi doon waxtaan ak professeur Omar Sarr, biologiste. Ba am na ay gëstu, ndax bu njëkk dañ daan dem fu mel ni Ghana def suñuy recherche jox leen ñoom ñu xool ko. Vraiment mu acceptel ma ñu waxtaan. Tolloo guñ si, waaye def nañ ay gëstu garab yi nekk Sénégal te mën ñoo dimbali si jàngoro ji bari na. Nga xam ni xam nga ne jàngoro ji infection respiratoire la. Boo xam ne dafay jàppale alvéole pulmonaire.
Jàpp poumon yi, ñu am difficulté respiration. Li ko waral aussi muy virus. Virus, xam nga ni amul appareil. Foo mu utiliser appareil bi nga xam ni mooy appareil machine cellulaire bi, mën ci dugg. Mën ko
Yaramu doomu aadama lay mën a dundee.
Waaw, yaramu doomu aadama, parce que virus dafa différent ak microbe, différent ak parasite. Parce que amul virus terroriste la. Mu ngi mel ni boo jamee ci jamono 11 septembre, terroriste yi dañ jël appareil avion bi, utiliser ko pour mën a dem World Center pour exploser ko à d'autres fins.
Avion. Def ko ngànnaay.
Donc virus aussi, foo mu dugg ci membrane cellulaire bi, out pénétration, dugg ci noyau cellule bi, utiliser ko pour mën a def infection virale. Bien vrai que ni virus bi, à partir du protéine bi ñuy wax spike protéine S, nga xam dafa bëri ci narine yi, bëri ci gémmiñ gi, bëri ci poumon yi, foofu lay jaare pour gën a attaquer. Ma fàttali itam ne la bëri na lu ñuy wax ci virus. Virus dafa li tax àdduna yëpp am problème. Waxuma la mutation bu virus bi di muté, nga xam ne gis nga virus VIH sida wala yeneen virus. Parce que dafay utiliser, dafay virus comme ay clé la. Sa caabi oto boobu ak sama caabi oto bokkuñu serrure, mënuñu tijjante. C'est pas parce que da ngay dégg virus rek nga ne ah alors man ci virus laay jëm wala nangam, déedéet. Il faut nga xam SARS-CoV-2 bi ban virus la, lan lay utiliser ak nan lañ mën a def ba mu empêcher pénétration ci membrane cellulaire bi, voire ci noyau cellule yi. Mais ñun liñ ci gën a def, am na ay molécules yu ñu liggéey, yoo xamante ni nii mu ngi fii Sénégal, ci sesquiterpène, nga xam ni formule bi c'est le C15H20 24. Liggéey nañ ci ay prévention. Am na garab boo xamante ne nii sesquiterpène bi, liggéey nañ ci, bind ci, comme ñoo ngi def recherche yi ak professeur Omar. Promettre na ma dinañ ko xool, étudier ko, parce que am nañ ci ay résultats yoo xam ne mënu ma la ko wax ci rajo bi.
Dëgg la. Léegi sëñ Gora, xam naa ni à votre niveau de compréhension dafay wuute ak ñu ci mel ni man. Ci sa njëlbeenu waxtaan yaa ngi naan bari na fi garab yu nu mën a dimbali fii ci réew mi ngir xeex ak virus bu ni mel. Yow, yan garab nga xalaat? Ndax man mu dégg naa fi boobaak léegi garabu xottu butéel, garabu mbante mbaare, ñii ne artémisia. Yow, yan xeetu garab nga doon xalaat bi ngay wax noonu?
Bon, xottu biteel, nga xam ne dafa am benn molécule bu tudd eucalyptol. Baax na rek si mag ñi nga xam ni ñooy mag ñi am mag, wala ñi nga xam ne donte ay jeunes lañ, am les maladies chroniques de plus de 10 ans, 15 ans, lu mel ni diabète, tension ak yenn feebar yi nga xam ni c'est les maladies chroniques. Parce que moom dafay booster, loolu dama koy digalaale Sénégalais yi comme prévention, surtout mag ñi. Dafay booster système immunitaire bi, parce que dafay bëril production lymphocyte T, nga xam ne ay leucocytes la, ay globules blancs, dimbali nit ki ba mu mën a, parce que système
Day kàttanal sa soldaari yaram.
Dafay kattanal sa soldaar yaram, soldaar yaram yoo xam ne ñoom dañuy ràññale li bokk ci ñoom ak li bokkul ci ñoom. Les cellules infectées par le virus, daf koy mën a rey, bàyyi les cellules yi nga xam ne mooy cellules yu wér yi, cellules yu résistants yi. Donc eucalyptus, nga xam ni dafa am eucalyptol, formule moléculaire am di C10H20O. Loolu xam-xam bu wér la, ba pare baax ci infection respiratoire, mën a dimbali nit ki ci poumon yi, mën ko jàppale ci li ñuy soo amul masque boo koy utiliser, dina tax bu ko nit ki dalee du am ay essoufflement, du am problème mu détresse respiratoire. C'est une très bonne chose. Mais dinaa la jox benn garab. Bien vrai que liggéey nañ ci ay garab yu bëri, wax naa la ko, mais dama lay wax jara garab bi ñuy wax ni Vernonia amygdalina, nga xam ne dafa am sesquiterpène.
Amul tur ci wolof.
Am na ñu koy wax ay soigne tout ak yooyu. Ah, ci wolof dëgg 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 baat bi amul. Garab la boo xam ni bind naa ci, wax naa ci ne moo ëpp doole artémisia, ay bienfait, moo ko gën a nekk antiviral, surtout virus bii nga xam ni mooy SARS-CoV-2 di Covid 19.
Est-ce que jege ji nga ministère de la santé de façon officielle?
Dinaa la wax déjà gis nga Hadj Assane. On a fait 32 pays, dem ay Ghana ak yooyu. Sunu boo xoolee dëkk yooyu, ni ñuy ibbalee li ngeen di tuddee tradipraticien, te man may bañ tradipraticien. Man je me nomme un phytothérapeute. Parce que phytothérapie, phyto baatu grec la, muy signifier plante, thérapeute di soigne. Donc c'est se soigner par les plantes. Nga xam ne médecine bu njëkk ba, médecine pharmacien yu njëkk yi.
C'était des phytothérapeutes nga xam ni phytothérapie la ñuy utiliser. Molécules yi ma la wax, nga xam ni mën nga ko gis ci li ñu naan médecine conventionnelle bi. Molécule la yoo xam ne synthétisée, artificielle, mais benn nit créé ko moom sur les plantes. Nit ñi, li tax nit ñi mënatuñu dund 100 ans, li tax ñuy am ay cancer, c'est parce que dañ dul faju sur les plantes te remède bi gën a baax, bi gën a wér, avec des molécules. Parce que bu njëkk, boo déggee ñu naan médecine traditionnelle, sunu maam yi, boo gisaan dimb ñu naan ko Cordyla pinnata, bu njëkk dañ ko daan utiliser pour xale bu ñu bëgg mu bàyyi drogue, parce que dafa am acide nicotinique. Acide nicotinique boobu, nicotinamide boobu ci ne, ñi nga xam dañoo am dépendance ci wàllu drogue, daf leen di dimbali ci dépendance bi ba ñu bàyyi drogue. Lan moo tax ñu ko daan def? Donc traditionnel, bu fekkee ne ay xànc la, bu fekkee ay doomu taal la, d'accord. Mais munoo fekk kuy def la phytothérapie, def ay recherche, bind, nga naan ko médecine traditionnelle. Man moo boobu neexuma.
Santé. Léegi ñi tiit ci wàllu kaaraange gi nag, ay yoo xamante ni effet secondaire fii wala posen wala tooke bu yëfi àndal, yow lan nga leen di tontu, yow en tant que acteur?
Mais Hadj Assane, garab boo gis ci infusion bi ak ci dosage bi ak ci xam les principes actifs, xam ndax garab bi dafa am toxicité wala amul toxicité, mën nga ci faj nit si tu es un chercheur. Xam nga Sénégal xamuñu un chercheur dem contacter garab bi, dund ak garab bi, ñam garab bi, xool garab bi. Vernonia bi ma lay wax, boo ko tegee guddi ba benn heure bi dafay baxal boppam. Est-ce que xam nga loolu? Donc recherche yooyu da nga koy def ci garab, bind ci garab loo xam ni recherche moo la ko may. Donc une science, c'est les recherches, c'est pas loo xam ne da nga koy recopier wala nga jàngat ko. Donc dañuy wax naan dafay joxe ay
Day am tooke, duñ ko mën, duñu mën a.
Mais c'est archi faux. Wax naa ko, na professeur bi gën a mag ci àdduna ñëw wan ma ban garab mooy joxe insuffisance rénale. Il y a d'autres garab yoo xamante ni dans la médecine moderne dite conventionnelle ñoo dàq rey rein, ñoo dàq indil problème foie. Donc boo ma waxee ne la doo dafa am.
Ndax chimique yi ci nekk.
Ah.
Ma ne même garabu tubaab yi dañ naan produit chimique bi à la longue du baax moom it ci yaram.
Non, garabu tubaab, c'est chimique, c'est artificiel. C'est des molécules synthétisées. Molécules yooyu ñu lay wax ni chimique la, baaxul. Man molécules yooyu lañ lay indil sur les plantes, des molécules avec leur formule, avec des protocoles yoo xamante ni mën nañ ko prouver. Léegi nag nga baal ma wax ci OMS. Gis nga, dañ naan tijji nañ bunt yi pour les phytothérapeutes, li ngeen di wax médecine traditionnelle. Et je dis non. Loolu ñuy wax tijji nañ bunt yi, c'est juste pour esprit bi, population bi nga xam ne ni moo ngi faju ci la thérapie, ci phytothérapie, xam garab yi. Ñoom la ñu
Ñoom lañ bëgg a canaliser.
C'est-à-dire da ngay mel ni tijji nañ bunt yi, alors que boo demee brique bu ñu def fer bu mag ngay mbëkk. Donc moi je reste chez moi. Maa ngi def samay gëstu. Moi j'ai l'art.
Mais justement, rester chez toi boobu nag, rester chez toi baaxul. Gis nga, xam-xam boo amee savoir faire, il faut le faire savoir, faut pas rester chez vous.
Ma contacter professeur Omar Sarr, wax ak moom en tant que biologiste, wax ko ne ko vraiment j'ai fait des choses, ñëw leen ngeen def ko seen laboratoire yi. Ñëw leen ngeen wax ma ci lan moo ci nekk. Man déjà bind naa li ci nekk ci acidité, ci toxicité ak lan lañ koy utiliser. Donc on a tout fait et on a tout écrit.
Léegi pour auditeurs yi, xam naa fa laay daanele ak yow, sëñ Gora, ñu ngi lay gërëm bu baax. Lan lañ mën a jàpp li ñu jox nga ñu benn clé ci waxin xottu butéel pour mag ñeeg ñi amee jàngoro chronique yi. Déjà balaa ñuy koy baxal ak naan, du am benn effet de xottu butéel yi amul danger.
Xottu butéel dafa am tanin.
Luñ ci war a moytu?
Liñ ci war a maytu mooy nañ koy def ci infusion inox. Buñ ko def ci fer, buñ ko def ci caoutchouc, buñ ko def ci armignon. Te xottu butéel bi, nañ jël ay xob yu wow wala yu tooy, mais xob bu wow moo ëpp doole, moo gën a baax ci principe actif, surtout eucalyptol bi. Mais dañuy jël ñu sóob ko ba bu mu laal suuf gi. C'est-à-dire bu mu laal taatu ndab li, am nuñ ko keppee, tëj ko hermétiquement. Infusion bi di ñëw, les principes actifs dinañ ñëw normalement. Te mag bu am nu mu mën a doon wala nga am diabète plus de 20 ans, soo ko amee, prévention la. Waxuma la feebar bi du la dal, waaye bu la dalee, yow ak jeune bi nga xam ne système immunitaire am dafa renforcé wu, dafa am doole, ce système immunitaire dina renforcé wu, dina dimbali alvéoles yi, dina dimbali bronches yi, dina dimbali bronchioles yi, dina tax nga am bañ a am problème infection respiratoire. Et puis en même temps dina la booster ce système immunitaire, nga dem comme un jeune de 30 ans à 35 ans.
Très bien. Beneen ban lañ mën a jàppaat ci marché bi ne xob bu ñu mën a jëfandikoo?
Donc li tax may bax eucalypte, ma yem ci.
Ah, vous insistez sur xottu butéel, waaw.
Parce que Parce que feebar bi, li ci gën a baax mooy système immunitaire nit ki bu dëgëree rek, amatul problème. Mën naa la jox yeneen garab un peu toxique, dafa laaj savoir faire ak pratique ak l'art de combiner.
Ah, très bien, kooku ëpp naa joxe kon, waaw.
Risque di ko jox nit ñi.
Oui, c'est très responsable de votre part. Jërëjëf sëñ Gora, ñu ngi lay gërëm bu baax Sëy, sëñ Gora Sëy, ñu koy gërëm bu baax, phytothérapeute ni mu ko waxee. Ñu koy jaajëfal, di jaajëfal docteur Moustapha Faye, médecin chef district bu Thiès, di leen jaajëfal yéen ñëpp ñu àndoon ak RFM, di leen ñaanal jàmm. Ñu gën a baxel rek li waral wecc konte yëpp mooy jariñu ci. Waaw, te nag njariñ moom fu ne la ne kenn nul naa le monopole. Fu ñu ko mën a jeexee rek sunu borom ñu koy wax sax ni xel moom puso la rek, gone mën na ko for, mag for ko, waxuma laak nag aw xeet du rek tubaab yi. 88 628 14 14, mbokk yi, ñu jeexale waxtaan yi faral di am ak yéen rek laata ñu yëkkati jotaay bi.
Njariñ laan ci suuf si, def leen ni dem ba waar ca waar waar.
Asalaamualeykum.
Allo.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Jim Momar Mané.
Ah, Mané Mané.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Man de dama doon waxtaan ak sama benn turandoo Jim Momar, mais Alaaji Assane, comme li may wax rek, ndekke à toute chose malheur est bon. Dama def ne ma dañ doon waxtaan ci problème sibbiru yi, soj mi, grippe yi. Ma ne ko man daal dama remarqué ne ren presque soj amul, am na waaye bëriwul, grippe, sibbiru yu bëri dafa wàññeeku. Mu ne ma masque yi la. Masque yi nit ñi takk moo tax soj mi, grippe bi bu bëri fi mu ne, même hôpitaux yi. Ma dem seet benn infirmière, ma laaj ko, wax ko, mu ne ma ah waaw, remarqué nañ ko dina ñëw. Ma ne ah, xoolal lii rek.
Baax baax na, am na solo.
Ndekki ndigle aussi boo ko toppee, yow am na loo ciy séntu, mais am na leneen loo xam ne mi ngay ñëw te séntuwoo ko.
Loo ci gagné leneen, dëgg la, dëgg la.
Xoolal lii rek, xoolal lii rek, xoolal lii rek. Kon nag wax dëgg Yàlla, même bu dul sax feebar bi, loolu ndeke am na solo.
Suñu air bu pollué bi rek ñun, surtout Ndakaaru, dama koy wax, ma ne Ndakaaru moom bu dara xewul woon xëy sol fi masque sax la war la.
Seetal lii rek, seetal lii rek.
Gasoil beeg, pollution beeg, poussière.
Wallaay ndeysaan.
Poussière yi.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo, c'est important.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf Mané.
Merci bien.
Jërëjëfati laay wax, jërëjëfati. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias.
Gerte gi soo ko béyee su ñoree indi diwlin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Medor.
Waaw, di am mbégte rek déggante ak yow vraiment.
Jërëjëf.
La jaajëfal bu baax a baax a baax. Groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëfati.
Futurs Médias moom fi la lépp di leeree moom. Man moom mooy sama rajo daal.
Jërëjëf.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy El Hadj Assane, gis nga problème feebar yi ñuy wax, rawatina feebaru mbas mi. Ak góor moomu génn. Xam nga góor moom li muy wax nii, moom dafa am ñaari ñu koy jàppee. Te dafa doon wax da day woote ci 99 tur Yàlla yi. Wala asmaul husna. Fa doomu bi mu nekk loolu tamit ëlbatikuwaat tamit di wax ci mbirum paj mi. Man dama jàpp ne li mu doon woote loolu moom loolu am na solo, baax na. Alxuraan ji baax na, mais xam-xam tamit di ko xamle baax na, li muy def noonu loolu am na solo. Waaye man li nga xam dama ko ci wax mooy xam-xam ku ko xam da nga koy xamle. Nga war a def ni comme góor.
Dëgg la.
Mais nag bu fekkee mu nekk xam-xam bu nga xam ne comme bu leer la. Waaye côté ministère de la santé, côté feebaru mbas mi moom, man gisaguma ci loo xamante ni koo xamante mën na ci génne ne ah lii moo koy faj lu docteur yi daal. Loolu daal laa gis, loolu laa gëm. Te ku ci am ja loo xam da nga koy jàmbat, demal nga seeti docteur yi. Bul toog di xaar, da nga war a woote comme joxe nañ ay numéro ak yooyu yëpp. Mais bu fekkee ne nag wax dëgg Yàlla am feebar bii, problème mu masque yi ñu wax, masque yi dafa baax. Masque yi dafa baax, poussière yeeg ah saxaar yi kenn xamul naka la. Te wax dëgg Yàlla am aussi tamit masque daal dafa nekk lu nga xamante ne bi daal baax na. Te aussi tamit li ma ci wax mooy comme digle docteur la, te feebar dafa am ñi gëm dandante bi ak sorewante bi, tey digle docteur. Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Medor. 88 628 14 14, RFM.
Gerte gi soo ko béyee su ñoree indi diwlin. Te wëteen wi soo ko béyee nu jël ko rabu ci piis yi. Rogu leen te bañ a tayel te def nu dem ba waar njaay boole seeni xalaat dem ca waar waar.
RFM, rajo Futurs Médias. Laata ñuy sori, wecci konte bi am na solo. Am na borom xam-xam bu ñuy wax ñi amee asthme ñu moytu garabu xottu butéel. Waaw, ñoom c'est un peu, ce n'est pas indiqué pour eux, ñu moytu ko. Kon it am na ci solo loolu, dafay tax daal ñuy gën a dolli ku ci waxtaan yi ak wër gi ñeel saafara, waaye ñu boole ci tey ak di jege ji ñi xam ak ñiy faje. Loolu mooy li njëkk neb jéego. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Lay lay.
Lay Maxtaar, ñu ngi
Maa ngi lay ziar bu baax, Alaaji Assane.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Jërëjëfati ci taxawaay bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Ñu bokk lépp waay.
Lii maam Babacar Laay daan wax rek, ni xol bu sedd doy na ñaan. Xol bu tàng doy na ñaan. Sunu xol sedd na ci yow ak mbooleem ñi lay jàppale ci liggéey bi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ak ñi ngay invité, leer na nañ. Wax ji bariwul lu dul di remercier les jeunes, muy l'association des jeunes de Cambérène bi nga xamante ni maay président d'honneur bi, taxale di liggéey liggéey bi am solo. Gis nañ ni léegi au niveau de la corniche, masque yi ñu ngi koy takk bu baax, te xale yi ñu ngi sensibiliser xale yi.
Très bien.
Yori mbuus yi nga xamante ni masque yi nga xamante ni mayoon na ko muy le ministre intérieur. Ku amul ñu sànni la ko soto wax ak yow ci quelques secondes nga dem. Beneen bi, Alaaji Assane, xabla kulli shay'in, maa ngi lay wax di ñaanal Baye Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te gën a wér.
Amiin yàlla.
Di ñaanal sëñ Mountakha mu baax mi.
Amiin.
Ñaanal sa maam Babacar Sy mu baax mi ak mboolem xalifa bu lislaam.
Amiin waay, amiin.
Mag ñi, li ma waxoon ni ñoom Yàlla dafa dogal ni bu nu royee ci ñoom rek, wallahi dinañ am lu baax.
Maa la ko
Et ñu xool ñoom ni ñuy doxalee, ñu jëm ko doxalee. Mbir mi nag, Alaaji Assane, et dafa am loo xamante ni muy les jeunes là war nañu entamer après tam xarit bi, incha Allah, muy nemmeeku mag ñi. Campagne boobu la ñuy fas yéene def. Parce que gis na ni mag ñi nañu sensible, te xale yi ñu ngi foo di dem te dañuy takk te duñu xamul ndax dañ ko yor wala yoru na ko. Te léegi corona bi ëpp na ci xale yi léegi. Te ñu ngi dox ak moom te xamuñu ko. Léegi nag mu fa ñu fas yéene seeti mag ñi, ndax feebar boobu bañ leen dal, te mu leen dalee ñu jéem a seeti ku mel ni le docteur Seet Sadibou Diop bi nekk ci hôpital bu Cambérène, mu xoolal nu. Daal di jëm ñoom seen liggéey ñu daal koy def. Beneen bi, Alaaji Assane, moom moo di mbir mi daal ñaar rek la. Mbiru corona bi, ñaari affaire la, maanaam li nga man ak li nga manul. Lan nga man mooy man nga takk masque. Takk masque ñëpp ko man.
Dëgg la.
Distanciation ñëpp ko man, Alaaji Assane. Raxasu ñëpp ko man. Waaye am na lan li nga xam ne moo na ko mooy maanaam nga jox, maanaam nga mucc si, mucc si nag dañ koy jox sunu borom.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñaar affaire bi ñaar yooyu rek ñu ngi ñaan nag Yàlla nañ ci mucc. Yàlla na jógee ci réew mi, Alaaji Assane, di la delloowaat kaddu gi, di am mbégte rek.
Jërëjëf.
Damay kontaan ci yow moo tax may woote, mais c'est juste pour féliciter les jeunes de Cambérène ak le comité local bi yore affaire Covid bi.
Merci.
Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, war may bay la yoon tali sa.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Gazou Jong, ñu koy gërëm bu baax. Di fàttali garabu xottu butéel yooyu ñu doon waxtaanee ak colo gi, ñi amee asma nan ko moytu, nan ko moytu. Loolu la ñu borom xam-xam beneen wax. Kon voilà, ndax léeg-léeg gars yi ne boo amee asma rek ñu ne jëlal garabu xottu butéel. Nanuy moytu gars yi. Balaa ngaa xam Sénégal a bëri docteur rek nga am looy jàmbat, taxaw tali bi rek ne sama oom bi mooy metti, daañ la diggal 15 pomaat. Ablaye Diop nag moom ay fas la lay wax, naan la ndijaay sàngam moo ci gën a ay bu la fasalee ak ay li wér. Am na fas yu baax de, lépp rek xam-xam dafa làqu. Fasu poos daal la Ablaye Diop soxla moom ne fasu poos daal. Waaw, am na ku doon wax ci basmala keroog ci internet gi. Ablaye, boo bëggee am wërsëg, xaw ma nag dog gi de, xanaa nga seeti ñoom Mor Thiam ak ñeneen ñi. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, maa ngi woote Tambacounda.
Yow la kan?
Maa ngi woote Tambacounda.
Waaw, baal ñu fay rajo bi nga wax direct ci téléphone bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Maa ngi leb tur yi, dama doon am lu mu doon laajte pour problème mu xottu butéel bi. Waa ji dafa ne boo koy baxal xaw ma ak xob bu wow la.
Waaw.
Boo koy baxal.
Allo. Malheureusement dafa mel dafa dog di Ablaye. Ah waaw, loolu de la Yàlla dogal, ñu ngi jégalu bu baax. Jégalu bu baax, wax dëgg Yàlla bu jàpp ma lépp. Du ma spécialiste, mais nee na bi gën mooy bi wow, xob bu wow bi ca ngeen moytu mu laal.
Suufu ndab li ngeen koy defee infusion. Infusion nag, boo ko déggee mooy da ngay baxal ndox ba mu tàng, ba mu bax, nga daal di koy teggi teg, après def ca xob ya. Infusion boobu mu bañ a laal, nga kepp ko ca kaw, xam naa ci paroi yi, mu bañ a laal taat wa. Te it am na lu mu ci teg, Ablaye, mu doon inox, bañ a doon caoutchouc wala weñ, ndab la, voilà. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tonton Assane Gueye.
Waaw, kooku?
Ablaye Ndaw Barke.
Ah, sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay ziar bu baax, tonton Assane.
Jërëjëf Ndaw.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax, comme ni ko mbokk yëpp di defee.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, fekkoon nopp day dégg rek. Dégg rek def liñ ko wax. Kon li ñu wax tey jëlaloon nañu fi corona, parce que bés bu Yàlla sàkk yaa ngi wax, donc ñu ngi lay gërëm di la sant.
Gaa yaa ngi dégg de, dafay kii rek, léegi dañuy wëlbati mbir mi rek, tendance bi rek la, waaye bis bu ko jekkoo, xam nga bëre moom. Billaay, bis bu ñu téye tànk bi moom, corona dina xam, mais dana koo jekkoogul rek.
Waaw, mais.
Mais gaa yaa ngi dégg, man je suis toujours interpellé ci mbedd mi souvent, surtout les jeunes. Ah, moo tax faut pas ñuy wane rek ñi def yi safaanu. Souvent daf leen di sax may publicité. Nañuy wane jeunes yi def yi baax. Souvent man ak sensibilisation yi, dama daan romb fii ci VDN bi, xale yooyu di jaay, di daw, ndeysaan, naaj bu tàng bi, ah, di wax: "Tonton Assane, ñu ngi lay déglu, ñu ngi dóor waar", et cetera. Am na ñuy dégg, ah. Waaw, ñi ñu ne ca waar weneen wa danoo ëpp bayre rek.
Am na solo. Am na solo. Xam naa daal li am solo mooy, xam nga, Sénégal nag ñun ay gaynde lañ. Corona bi dëgg la nag. Tëggal nañu, metti na. Waaye c'est sûr et c'est certain, parce que dañoo nekk peuple boo xamante ni luñ dugg lu nekk, Yàlla def na tey ñu ngi ci génn. Mais waxuma au-delà de l'aspect médical, mais xam nga corona bi, côté social bi tey. Xam nga nga nekk tey borom kër, nga am liggéey. Corona bi tax tey ñu isolé la dans un lit d'hôpital.
Dëgg la.
Famille bi paniqué. Xam nga xale yi jaaxle, sa soxna jaaxle. Mais loolu kese kese tey buñ ko xoolee rek tey war nañoo mën a appliquer li nga xamante ni moom la ñu wax.
War a moytu, dëgg la.
Te waajooju wax na ko. Mbir mi ñaar la rek: li ñu mën ak li ñu mënul. Li ñu mën, c'est très facile.
Ah oui.
Takkal masque, bul feebar.
Yomb na.
Raxasul, bul feebar. Nekkal à 1 mètre, bul feebar. Mais loolu ku ko mënul dégg ku nekk, man xaw ma loo mën a dégg, loolu yomb na.
Yomb na, li ci des nga bàyyi ak kër docteur, après plus haut kër ak Yàlla.
Absolument. Maintenant léegi nag li nga xam ne lu ñu mënul mooy li waa ji wax rek. Mooy kenn mënul taxaw ne du mu mucc ci feebar bi.
Dëgg la.
Waaye mais tamit nit war naa mën a taxaw ne man tamit kat munu xaw ma ndax dinaa mucc, mais lii nii ñu wax ma tey dinaa ko appliquer.
Dinaa moytu ba Yàlla ñëw.
Dinaa moytu.
Ok.
Kon vraiment yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Barke ji nag mu ngi nekk à 35 kilomètres de Linguère.
Ah, très bien.
Mais Yàlla ak ñuy suturaal tamit ba wax dëgg Yàlla amaguñ te Yàlla buñ ko am.
Amiin, amiin.
Te tey suñu réew mii di Sénégal nag. Wax dëgg
Lan mooy seen secret? Da ngeen di respecter gestes barrières yi wala?
Waaw, xam nga ñun moom fii dañu nekk benn famille.
Ok.
Pratiquement man mii di wax ak yow tey, su ma génnee tey ci mbedd mi takk masque rek, ñi ñu xool ne ah, moom day fii la bokk, ah, moom day dëkk bi moo ko ñor. Xaaral ñun tamit ñu jóg takk.
Man ñu def ni moom, très bien.
Ñu am ICP boo xam ne tamit dès les premières heures. Dès les premières heures. Wax dëgg Yàlla taxaw na. Wax na, dox na, fekki na nit ñi, sensibiliser na. Vraiment li mu waroon def yëpp ak def na ko ak l'autorité bi nga xamante ni moo nekk fii.
Ah, Yàlla na yàmm sax. Alors jërëjëf, jërëjëf Ablaye.
Ñu ngi ziar baax tonton Assane, ñu ngi ziar, kontaan nañ ci yow bu baax a baax nag.
Merci Ndaw, jërëjëf.
Voilà, merci.
Jërëjëf Ablaye Ndaw barke ci ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye jeex na. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëmati rek. Waxtaan wi la woon ak RFM, di ñaan Yàlla lépp lu ca bari doon njariñ, li ci dooni rëq-rëq nag ngeen jéggal ñu ko ak it ñagas, ndax ni ñu koy waxee, xam-xam bi moom kenn moomu ko santul benn sant, jege micro rek a fi ne ci kàttanu sunu borom. Ñu ngi leen di gërëm. Ablaye Diop a nekkoon ci technique bi, ci teewaay Yacine Pouye bu service digital ba groupe Futurs Médias, réalisation Hadji Ndiogou Diène. Ñu koy gërëm bu baax. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak waa xalaas ginnaaw si dëggantaan 12h Souleymane Niang, 13h Papa Ngagne Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.
Te wëcceen wi soo ko béyee nu jël ko rabu ci piisi rogu leen.